Ay nuyoo ak i cant ak i ngërëm yu bàyyi ko fi moom jëm ci Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne moo def jëwriñam, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko, moom njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ba naal yi mu am si liggéey Sëñ Tuubaa bii mu def si lu kawe njortam te ànd ko taalibe yépp. Sëriñ bi wax ne mi ngi jottali ay cant ak i ngërëm ak i nuyoo ak ziar mu jëm si mboolem njabootu Sëñ Tuubaa bi, waaye nag di jottali ay cant ak i ngërëm ak ziar mu jëm si mboolem njabootu boppam gi di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ay rakkam di ay doomam di ay sëtam di taalibe yi. Kenn ku ne si ñoom la nga jàpp sa digg ak moom mooy ndono la nga xam ne moom la fi Cheikh Rafal bàyyi rek, muy am yitte doon ab taalibe rek di teewlu ndigali Sëñ Tuubaa yi di ko jëfe nam ko bëggee. Yàlla nañ ko yàgg ànd ak ñoom ba sëriñ bi di yàgg koo am ni nga xam ne noonu la ko sàkkoo. Jataay bii nag li ko waral mooy ndigal la loo xam ne mi ngi bàyyi ko sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, gannaaw ba nga xam ne jotoon na ndigal ci jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha, muy ndigal yoo xam ne day ndigal yu tegaloo ñun ñëpp ñu teewlu ko. Bi si jiitu woon di sàmm wormay Touba, ndigal loolu li nga xam ne sëriñ bi yeesaloon na ko si jëmmam ji ak njabootu Cheikh Rafal gi, xamal ko ne ko dëkk bii kat naka jëkk kaaraangeeg yoon wi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag fa nga xam ne foofu la ko Sëriñ Tuubaa bàyyi woon rek fa laa ko fas yéene delloo, muy lépp luy kaaraangeeg dëkk bi teg naa ko ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall, nga ànd ko ak njabootu Cheikh Fall gi ngeen wattul ko Sëriñ Tuubaa. Ndigal loolu yi ba ko sëriñ bi jotee danoo daal di sant ñu daal koy séddoo jottali ko mboolem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Boobaak léegi nag ñu ànd si di si dox di si xalaat ngir bëgg li nga xam ne moom la ci sëriñ bi jublu mu am ko na nga xam ne noonu la ko bëggee. Loolee mooy sababu diir bii ñu toog te dégguñu fenn ni soobu nañ si liggéey bi dëgg-dëgg, waaye nag tey jii nag ñu am ndigalul ñu tànnal ñu bis ñu war see soobu, muy dibéer jii ñu jëm to da tombeek bis bi nga xam ne si la ñuy jëmbat garab yi. Xam naa daañu si dellu si léegi si ndigal bi. Kon nu xam ne bis ni tey am nañ ndigal si sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda mu bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha ngir nu tabbi nag si liggéey boobu yi nga xam ne mooy sàmm wormay dëkkub Sëñ Touba bii di Touba, te nga xam ne ñun ñëpp lañ ne te amul lu moom. Ni nu koy sàmmee nag waxtaane nañ ko ñun ñëpp nag ba xam ko. Li am solo daal mooy képp ku ñuy déglu xam ne foo mën a bokk si yoon wi xam ne ndigal loolu li nu sëñ bi santoon tàbbi nañ si bis ni tey. Incha allahu dimanche muy dibéer jii ñu jëm danañ ci sóobu tàmbali ko ñi nga xam ne noonu lañu ko sëriñ bi digale, ñu fas yéene ko jëfe noonu. Ñuy sàkku si ñi nga xam ne ñooy jóg di dem ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekke, kenn ku ne si ñoom fexe ba li sëriñ bi bëgg na ko sëñ bi bëggee mu amee ko. Ndax li nu gënal day moo doon du ñu jóg mukk di fekk fenn lu ñuy dindi. Buñ sañoon bala noo agsi kenn ku ne la nga jàppoon te bokk si loo war a bàyyi nga bàyyi ko bala noo agsi fi yow. Ndax ñun ñëpp jaayanteeg sëñ Tuubaa rek moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Kenn ku ne la nga diggeeg sëñ Tuubaa mooy loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi. Te sëñ Tuubaa li ñuy digal njariñ yi kese la, te njariñ yi ñun rekk a ko moom. Kon nuy sàkku ci mbooleem koo xam ne yaa ngi dëkk ci dëkk bi di góor ak ci jigéen, waaye rawatina jigéen ñi nag, ñuy sàkku ci ñoom li nga xam ne mooy bëggu Cheikh Modou Mountakha mooy nu méngoo ak ay taalibe yoo xam ne taalibe yi sëñ Tuubaa lañ. Képp ku nu gis doo am sikki sàkk xam ne ñii njabootu sëñ Tuubaa la. Nu fexe ba mel noonee mooy nu won ginnaaw lépp loo xam ne bokkut ak war may Tuubaa, lépp loo xam ne day wuññi war ma ji, lépp loo xam ne da koy day xajamal, lépp loo xam ne day ñaawal, loolee nu fas yéene ko woon ginnaaw te doyloo sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñu bàyyi. Ndax nit kat boo joxee sa bopp ka nga jox sa bopp dalaa doy te da nga ko war a doyloo. Kon nu doyloo sëñ Tuubaa si jox gi nu ko jox suñu bopp, fas yéene li mu nu digal nu def ko. Loola la ñuy sàkku ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu jóg jëm si ñoom, muy góor ñi ak jigéen ñi. Kenn ku ne li nu lim ci xët bii téere bii Ne sëriñ bi dafa bëgg nu won ginnaaw loolu. Ku si nekkoon nga fas yéene ko won ginnaaw, ku si nekkutoon nga fas yéene bañ saa jaar. Ñu ngi sàkku si taalibe yëpp nga xam ne seen yaakaar génnul Sëñ Tuubaa, loolu yi ñu taxaw si ba bu nu agsee fi ñoom sax buñ ko fekk lu ñuy lijjanti. Loola moom la ñuy sàkku si ñoom. Danañ ko yaatal léegi, su ko defee ñëpp xam ko. Yaakaar naa bokkoon na si li nga xam ne mooy xeetu politique. Sëriñ bi wax ne bëggutul ñu def ko Tuubaa, ñu bàyyi ko lu jëm si wàllu yëngatu politique, mooy ay ndaje politique, ay meeting, ay réunion, yooyu yëpp ba si bureau de vote yi nga xam ne moom moo sàkkaloon boppam nu dindi ko bañ ko fay def. Loolee ñun ñëpp ñu fexe ba sàmmonteeg loolu ba bu ñu ko gisati si Touba. Bi si dolliku di ñaareel ba mooy waggar gi nga xam ne war nañ koo waggar baatu Sëñ Tuubaa bi ak njabootu Sëñ Tuubaa bi ak baatu mboolem koo xamante ni kii këru diine nga yor te nga xam ne ki koy def mu ngi si biir dëkk bi di Tuubaa, mooy ñu jox ab cër bu mat sëkk njabootu Sëñ Tuubaa gi, waaye jox cër bu mat sëkk gépp kër boo xam ne këru diine la te nekk ci réew mi wala ci bitim réew. Képp koo xam ne kii daal yaa ngi tuddoo Yàlla ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi lay sëñ baa ngi sàkku bu kàddu gu ñaaw wala jëf ju ñaaw wala lenn lu ñaaw bàyyikoo ci ku dëkk Tuubaa di jëm si moom. Sëriñ baa ngi koy sàkku ci murit yépp ñu taxaw si ba dara lu ñaaw bu mu bàyyikoo si ab murit jëm si njabootu Sëñ Tuubaa gi, waxutuma laa keneen koo xam ne da ngaa bokk ci këri diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Beneen bi mi ngi doon lépp loo xam ne bépp forme jëfandikoo bu ñuy jëfandikoo bërëb yi ci Touba ci anam yoo xam ne du anam ñu tege ci aw yoon. Mi ngi mel ne loolu day tàbbi ci liggéey bii nu sëriñ bi doon liggéey loo rek bu yàggul, muy ci gaar ba ak ci marché bi ak ci corniche bi, muy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo yoon wi ak bërëb yi nga xam ne ñëpp ko séq ak tëli bi ak marché yi ci anam yoo xam ne dëppoowul ak la nga xam ne mooy yoon. Mooy nga ñëw ba ci aw yoon nga def sa cantine wala nga teg wala nga def ko ci mbedd mi, wala nga jël sa atelier wala sa garage def ko ci mbedd mi, wala nga tabax sa kër ba mu génn ba sa bitti nu mu la soobee. Lépp loo xam ni moomoo ko daal, bokkul ci sa moomeel ci liñ la jox, loolee nga bàyyi ko ak ki ko moom muy sëriñ bi. Su ko defee lam sa bëgg moom moo ko xam mu def ko sax. Loola sëriñ baa ngi bëgg bu sa kenn tàbbi, ndax képp ku ko def incha allahu danañ ñëw dindi loolee. Beneen bi mooy gépp jëfandikoo gu ñuy jëfandikoo lu xeetoo am tëgg wala lu xeetoo ay yëngutu yu jëm ci li ñuy wax musique ak yu mel noonu ci xew yi ak ci kër yi. Yëngutu yooyu nga xam ne day wowal ab xol, Yàlla bëgg ko, yonent bëgg ko, Sëñ Tuubaa bëgg ko, sëriñ bi nee na nu moytu ko. Sant na nag njabootu Cheikh Fall bi fépp fu ñu ko gis wala fépp fu ñu ko dégg nu dem fexe ba loolee jóg fa. Beneen bi si dolli ko mooy jaay ak jëfandikoo lépp luy xeetu sàngara ak lépp luy xeetu am tux, moo xam lu ñuy tux la wala lu ñuy naan te muy soppi xelum doomu aadama. Sëriñ baa ngi sàkku képp ku koy def nga bàyyi ko, képp ku koy jaay nga bàyyi ko. Te jaay ñi koy jaay sax ñoo jiitu, ndax bu nu ko jaay duñ gis ku ko jënd. Kon nag loolu sëriñ baa ngi sàkku képp ku ko doon def ci dëkk bi nga bàyyi ko. Loolu bokk na si li nga xam ne ndigal yi sëriñ bi di wattuloo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu war koo taxawu. Beneen bi si dolliku mooy lépp lu jëm si wàllu am po moo xam ne pom nappantu la, lu mel ne ay xeeti carte, ay xeeti PMI wala ay xeeti loterie wala ay xeeti damier wala ay xeeti mariage, xeet yooyu nga xam ne day wowal ab xol di soril nit boromam, yooyu sëriñ baa ngi sàkku nu moytu ko. Waaye sant na njabootu Cheikh Fall bi ñu dimbalante ak murit yi ngir nu mën ko woon ginnaaw ba faw. Beneen bi si topp mooy lépp lu jëm si col gu yiwadi si góor ñi ak si jigéen ñi, waaye nag rawatina si jigéen ñi, ndax si ñoom la ëpp la ñu koy gis, mooy col yoo xam ne say cër day nekk si biti, koo dajeel mu teg bëtam, Te loola di lu xaraam, di loo xam ne sëriñ bi yàgg na koo tere ci dëkk bi, yàgg naa sàkku nu won ko ginnaaw. Te ñun ñëpp ay taalibe lañ, koo si ne doo murit nga jëflante ak moom. Te li nga xam ne mooy tax nu doon ab murit mooy nangu ndigal li te jëfe ko. Loolee sëriñ bi sonn na lool ci digle ko ak di tere. Kon nag sëriñ bi bëgg njabootu Cheikh Ibra Fall gi taxaw tem ci ndigal loolu yi, fexe ba nu sàmmonteeg moom, mooy lépp luy col gu yiwati, sol lu gàtt wala sol lu xat wala sol lu xar, nga xam ne boo rombee ñu gis saw yaram, wala bàyyi sa bopp neen, bu dee da nga see def ay lit wala ay mees yu nu yokk. Loolee sëriñ bi wax na nu won ko ginnaaw ba képp ku ko def, incha Allah, boo dajee Baay Faal yi danañ ko saafara. Bu dee si góor ñi, col gi yiwadi weesuwul ñi nga xam ne dañuy sol ay tubéy di ko wàcce ba si suuf, nga xam ne tubéy jën jiital day nekk sa biti, wala nu sol ay xeeti tubéy yu gàtt yoo xam ne dañ koy doxantoo ci biir dëkk bi. Yenn saa nga dem ba si peggu jumaa ji, gis ku sol tubéy ju gàtt di dox di wër jumaa ji, wala mu sol sous-vêtement boo xam ne ab dënnam lépp ngi si biti. Loolee lépp bokkul ak worma. Sëriñ bi nee na ñi koy def ñu bay ko, te sant na njabootu Cheikh Ibra Fall bi ñu taxaw ngir soññeente ak ñoom ngir ñu won loolu ginnaaw. Bi si dolliku mooy bépp xeetu yokk karaw, wax nañ ko, muy li dem ci mees ak ci ay gerefaas. Loolu nag sëñ baa ngi sàkku ñi koy jaay ci dëkk bi jëkk ñu bàyyi ko ban koo jëndati ngir jaay, ndax bu nu ko jaayul ñi ko bëgg duñ ko am fu nu ko jënde, wala feneen fu nu ko jënde, bu nu ko andee ci dëkk bi danañ xam ne ñoom ñii lii faggoowuñ ko ci dëkk bi. Te loolu lu yomb saafara la, mooy suñu bokk jigéen ñi, li jëm ci mèche, li jëm ci ay greffage, ñu yokk karaw te bokkul ak li sëriñ bi digle, loola nañ ko fas yéene woon ginnaaw. Ndax képp ku ko defut, incha Allah, boo dajeeg nun wala bu nu dajeeg yow te daje bi mënta ñàkk, ndax fas nañ yéene dootuñu jóg ci terrain bi, bu nu dajeeg yow da nga ko bàyyi wala boog da nga ci daj loo xam ne loolee jaru ko. Bi si dolliku mooy lépp luy wàllu ay xërëm, ñiy jëfandikoo ay xërëm ci dëkk bi, dañ leen saytu, xool leen ba xam fu ñu nekk, ndax sëriñ bi yàgg na see def ay soññee, bëgg lool nu won ko ginnaaw, ndax méngoowul ak lu Yàlla gërëm, méngoowul ak lu yonent bi gërëm, te sëriñ bi moom lislaam rek la woote. Kon nag képp kuy ñaan na nga ñaan ci Yàlla ak yonent bi, waaye bul ñaan ci lu jëm ci ay xërëm wala ak njibar. Loolu sëriñ bi dafa wax ni nan ko woon ginnaaw. Ñi nga xam ne dañoo yor ay moto di si togg ay jigéen, ay jigéen, moo xam ay xale yu jigéen, moo xam ay mag ñu jigéen, góor guy togg jigéen, moom sëriñ bi nee na loolu sopp ko, bëgg ko si dëkkam bii, nan ko won ginnaaw. Képp ku nu dajeel nga di ko def, la nga yor, waruwaay ba nga yor des na ko nangu, te su boobaa dootoo si jot, incha Allah. Leneen li si dolliku mooy bépp njàngale moo xam ne day jàngale ku jëm si diine, jàngale diine, jàngale islaam ci ay téere wala ay mbir yoo xam ne dafa wuute ak njàngalem Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa moom mooy islaam, lislaam rekk la woote. Li nga xam ne moom la indi ci am njàngale si dëkkam bii, si njabootam bii, dara génn si lislaam. Kon képp koo xam ne dangaa sàkk weneen yoon wala dangaa sàkk beneen wet goo xam ne da nga faa bëgg a jàngale gu wuute wala mu waroo ak Serigne Touba ni nga xam ne noonu la peegee lii ba di ko ba jàngale ko, sol ko si njabootam gii muy law ba nëgëni, képp ku fi indi leneen loo xam ne da nga see jublu détourné wala fab bi xale yi ba dugal leen ci yeneen forme gëm, loolee sëriñ bi nee na fépp fu ñu ko xam na fa njabootu Cheikh Fall gi dem, su ko defee ñu dindi ko fa ba mu set wicc. Loola bokk na ci li nga xam ne moom la sëriñ bi wax. Li nga xam ne mooy salle sport yi ci dëkk bi, gis nañ ko, ay ñoo xam ne dañoo tabax tabax def fa ay xeet yi ñuy tàggat yaram. Léegi-léegi nga dafa fekk ay jigéen ñuy sol ay yére yu xat, nekk ak góor ñi di dañuy tàggat seen yaram. Loolu it sëriñ bi nee na jigéen ñooñi ay na leen loolu, buñ ko defati, bu nu demati fenn fu ñuy defee bërëbu tàggatu yaram ci biir dëkk bi. Loolu sëriñ bi tere na ko ci dëkk bi. Ku génn defe ji ko fenn nag yaa xam, waaye biir dëkk bi moom sëriñ bi sant na njabootu Cheikh Fall gi, bu nu ko fi defati, bu nu ko seetaanati. Li ci dolli ko mooy football. Football it gone yi bëgg nañ ko lool, te sëriñ bi wax na ba tey, yaakaar naa amul benn tere bu ñu mas a tere te boolewuñ ci football, te ñi koy def ay taalibe lañ, ñu ne Sëñ Tuubaa rek la ñu yaakaar. Kon nag bu fekkee la nga wax dëgg la, li sëñ bi bëgg nañ ko def. Football yomb naa bàyyi, su ko defee nu bàyyi ko si mag ñi ak si ndaw ñi. Fas yéene nañ njabootu Cheikh Fall bi fépp fu nu fekk Kuy football wala nga di ko dundal ci biir dëkk bii, daanu jëflanteeg yow ba nga xam ne li sëriñ bi bëgg faw mu am. Lii nga xam ne moom la ñu lim nag di ay bunt yoo xam ne sëriñ bee nu ko tànnal, wax na ko ne nañ ci soññente, nañ ci labirante. Sëriñ bi wax ne noonu nu ko waxee, nañ ci labirante ak bokk taalib yi ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi. Ñun ñi jóg jëm sa ñoom, ñu fexe ba ñoom ñu xam ko. Ñun ñii nga xam ne si ñoom jóg di demit, ñu ne ñu xam ko bu wér, ba xam ni loola si ñun ñii la jëkkee, waaye day jàll nag ba si ñoom ñëpp nag. Gannaaw ba nu sàkkoo nag bala noo agsi fi ñoom, ñoom nañ sàmmonteeg loola te tënku sa. Ñu ne ñu ngi wax ni képp koo xamante ni kii lii sëriñ bi wax da nga see wane ak fetteerlu wala nga lànk ne doo ko def, dinañ jëflanteeg yow nag jëflante boo xamante ni bii su boobaa di nga xam ne la nga nekk waroo saa nekk, ndax loola mooy ndigal li nu sëriñ bi jox. Ñu fas yéene ñuy ñaan képp ku si nekk nga bàyyi ko bala noo àgg ak yow foofa, ndax li sëriñ bi bëgg faw mu am, te nun njabootu Cheikh Fall fas nañ yéene amal loolee sëriñ bi bëgg. Mooy li sëriñ bëgg danañ ko def. Képp koo xam ne kii nag da ngaa taxaw fettarlu ne lànk ne doo ko def, xamal ni da nga dajeeg nun, te daje ba ngay dajeeg nun dana doon daje bu tàng jib. Su boobaa nag da nga xam ni loolee jaru ko. Kon nag nangoo gën walis ñuy wañ sab loxo di la teg si aw yoon. Loolu moom la sëriñ bi waxoon nu wax ko si wàllu lu jëm si wàllu liggéey bii. Incha allahu dimanche ci suba danañ xëy tàmbali liggéey bi, mu ànd ak ñi nga xam ne si laa bëgg a tàbbi, muy wàllum jëmbatum garab mi nga xam ne si loolu laa jëm nii. Bi si dolliku mooy ndigal li jëmbat garab. Sëriñ bi waxoon, joxoon ndigal li sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, waxoon ko ne ko corniche bii nga xam ne dañ fee dindi woon mihmaa yi, sëriñ bi dafa bëggoon ñu jëmbataat fi ay garab. Mu doon mébét moo xam ne sax boobee nu ko defee rek la ko sëriñ bi bëggoon, waaye fekk na booba am yeneen mébét yoo xam ne sëriñ bi da koo amoon ci corniche bi. Nga xam ni mébét moomu mooy ñaari yoon yi nga xam ne kenn ku ne dégg na ko si noonu, muy yéene ju Cheikh Modou Mountakha am ci corniche bi, mu def ko ñaari voie, muy autoroute boo xam ne bii dañ koy aménager, mu am ci wet yi yi mu war a am yëpp ay trottoir ak lépp. Su ko defee kon da doon yell ñu bàyyi borom xam-xam yi saytu loolu ba féete boor, ñu soog a xam nag bu ñu dee jëmbat fan lañ war a samp garab gi, wala ñu di ko def foo xam ne bu ñëwee des koy dindiwaat. Liggéey boobee nag moo àgg na ba ñu ñëw jébbale ko. Looloo tax sëriñ bi daal di joxe ndigalul nag ni nañ jublu si jëmbat garab yi. Moom nag moo nu tànnal dibéer jii ñu jàpp ngir tàmbali liggéey bii ñu sëñ bi santoon, moom mooy dibéer ji nga xam ne si la ñuy jëmbat garab yi. Muy loo xam ne dibéer lañ koy def, waaye nag gaawu incha allahu lañ koy tàmbali, ndax borom xam-xam yi ñu booleel nga xam ne ñoom lañu booleel si liggéey bi, te dinaa leen tudd léegi. Da see bokk lu jiitu sëriñ bi bi muy joxee ndigal li daf maa woo boole ma ngi nii teew, sëriñ Moussa Mbacke mi ngi nii teew, ak sëriñ Moussa Dieng, sëriñ Mame Mbaye nga ne ñoom ñëpp ak ñi ñu àndal ñoom ñëpp di ñoo xam ne ña nga bàyyi ko ci sëriñ Abibou Mbacke moom Cheikh Modou Fadel jiite Touba ci kanam. Te sëriñ Mountakha woon ma boole ma ak moom ne ma dama bëggoon ngeen ànd liggéey jëmbat garab yi, wet gam sa war a féete ak yow wet ga nga say féete, sëriñ bi wet ga muy féete, ngeen àndandoo def ko. Ñoom nag ñu am taxawaay bu ma sëkk muy sëñ Abibou, ndax boobaak léegi sëñ Abibou noppaluwul, pexe mu mu xam moom sëñ Abibou mi ngi si ngir li sëriñ bi bëgg moom ànd ko maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom ab Baye Fall la, moom la def boppam. Cheikh Fall lay dund, ñi mu àndal xam nañ ko, ñun ñi ko xam ñëpp xam nañ. Loolu mooy sababu mu boole ñoom ñii garab yi nga xam ne moom lañ war a jëmbat. Garab yi lépp moo ko saytu, lépp moo ko saytu, ndax len li lépp lii moo ko joxe, moo nu boolee kanu ko jox. Ku ñu wax Abdoulaye Sow moom joxe na ci lim bu am solo. Ku ñu wax sëñ Youssou Diop Hizbut Tarqiyyah joxe na ci lu ëpp 1000. Moom Abdoulaye Sow joxe na lu mat 1600 ci ay garab. Commandant bi nga xam ne capitaine bi nga xam ne moo nekk Mbacké di capitaine Eaux et Forêts, boole ñoo inspecteur Eaux et Forêts bi, ñoom it joxe nañ lu mottali lim bi nga xam ne moom lañ yittewoo woon. Ndax li wër corniche bi 17 kilomètres la, ñu multiplier ko par deux muy 2 kilomètres, muy ñaari wet yi nga xam ne day am ak rang bu féete ndijoor, am geneen rang féete càmmoñ.
Loolu bu ñu ko seetee 30 kilomètre la ak ñeent, mooy 27 kilomètre, mooy 30 kilomètre ak ñeent. 30 kilomètre ak ñeent yooyu nag dañ koo fas yéene jëmbat li ay garab mu toftaloo li dale si miiru kër yi. Buñ nattee 6 wala 7 mètre, foofa la ñuy def garab yi, ndax bu nu ko ëppee tuuti dañuy jege wet ga nga xam ne bu tëli bi ñëwee fa lay laal. Moo tax ñu bëgg ko def foo xam ne bu tëli bi ñëwee du ko laal, du ko jege. Kon dañuy natt 6, 7 mètre. Loolu ñoom ñoo koy def, ñoom waa Eaux et Forêts, dañuy topp si ñoom rek. Su ko defee diggante garab gu ne ak moromam 15 mètre, ndax ay xay lañ ci fas yéene def, ay garab yi xay. Danoo bëgg lépp doon ay xay. Am na yeneen garab yoo xam ne garab yi pénc la, ñu koy wax ay tabaax. Yooyu garab la yoo xam ne dafa day yaatu lool, am ker gu yaatu, waaye da dul màgg lu sori jëm kaw, da dul kawe, waaye garab yi pénc la, garabu ker la. Garab yooyu am na si loo xam ne mat na 1000. Yooyu tamit danoo bëgg topp pénc yi ak rond-point yi, yooyu yëpp ñu def ko si. Nga xam ne garab yi daal mi ngi fi. Li sëñ bi bëgg nu def ko taaral dëkk bi ba mu mel na mu war a mel, féexal ko tamit, ndax xay moom li tax ñu tànn ko, ñoom borom xam-xam yi nee na xay dafay féexal ab dëkk ba noppi dafa am ker, maanaam bari na te dafay garabu ndox. Ndox mi nga xam ne day dañoo dem napp bi xaw a jóg jëm kaw, xay bokk na ci li nga xam ne mën na ko supporter te dina ko atténuer. Loolu moo tax ñoom ñu tànn ko, ñu ne moom lañ ciy def incha allah. Léegi nag gaaw incha allah lan war a gas pax yi nga xam ne ci la ñuy jëmbat garab, ndax ñoom ñoo wax ne pax yi dañ ko war a gas tey, bàyyi ko mu fanaan ba ëllëg ñu soog see jëmbat. Bu nu ko gasee dañ ciy def ndox, ndox mu neex lañ ciy def. Su ko defee su ëllëgee ndox mi jàll ci suuf, ñu def ci. Am na frident produit yoo xam ne wutloon nañ ñu ko, danañ ko wut, ñoom ñu def ko ci. Léegi nag li ñu bëgg mooy ñu organiser ko organisation boo xam ne du ñu am jafe-jafe. Mooy dañuy tànn juróom-benn groupe yii, groupe bu ne kili ka ko jiite moom dañ koy tànn jox ko benn secteur. Mooy maanaam groupe bu ne daal secteur ba mu yor ci corniche bi, groupe booba, secteur boobu ñoom ñooy responsable secteur boobu. Léegi nag ka nga xam ne mooy jëwriñ ja, moom dañ koo am kuñ ko booleel ci agent eaux et forêt yi. Day am kenn kuñ ko booleel ci agent eaux et forêt, nga xam ne kooka moom mooy jiitu di wax, ndax waa Bambey dañuy ñëw, waa Thiès ñëw, waa Diourbel ñëw, waa Mbacké ñëw. Ñoom ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee nag, liñ ci jublu mooy jiitu ci kanam, ngeen ànd ak ñoom ci liggéey bi. Waaye ñoom nee nañ liñ mënut mooy ngeen ñëw jiitu leen ak di def te du ngeen leen laaj. Neen daal bu ngeen bëggee mu jag, ànd bii ñu sëñ bi digal nu ànd ko, ñoom dañuy jiitu won leen, ngeen topp seen ginnaaw. 8 heures ñun ñëpp nanu fekk ci terrain bi. Groupe bu ne te nga sol lii, groupe bu ne secteur bañ la joxoon, ñi nga xam ne ñoo yor poste contrôle ba université Sëñ Abdou Lahad, nañ fexe ba taxaw fa. Bala noo jóge fii dinaa leen boole ki nga xam ne moom ngeen di jokkool ci eaux et forêt, nga xam ne bu ñëwee si yéen la jëm si, wax leen la ngeen di def, ngeen def. Ña nga ñuy joxe, ña nga ñuy tànnal ci sa équipe, ñoo xam ne ñoom ñooy dem fële di jëli garab yi di indi, loola nga tànnal ko secteur bu ne nga def loolu incha allah. Leneen li si dolliku mooy ñu fas yéene def ko rek ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, tey ñaan yàlla na lépp jub, yàlla na ko sëriñ bi nangul ndigal lii nga xam ne sëñ Muntaxa doyloon na sëñ Amdi Fall, jox ko ko ak njabootu Cheikh Fall. Ñu ñaan ci doolee Cheikh Ibra, yàlla na sama borom dimbali ba nu ànd ko ñun ñëpp, defe ko ni ko sëriñ bi bëggee, ci ab yar ak teggin ak dal, li nga xam ne noonu lañ ñu xamee nun Baye Fall, muy organisation ak méthode, discipline. Loolu lañ xam si nun. Loola nag la ñuy woo ñëpp ñu maase tënku si. Ñuy ñaan bu kenn dox doxin wuñ lay soññee, kenn dox doxin wuñ lay rappeler à l'ordre. Ñu ngi koy sàkku si mbooloo mi yëpp, di joxe rendez-vous nag gaaw incha allah 8 heures ci li wër corniche bi yëpp nag. Kenn ku ne, groupe bu ne, secteur ba nga ne, bu la neexee xëyal foofa taxaw fa sa buntu secteur ba, ñu fekk la fa boole ak ña nga war a àndal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, yàlla sama borom yàggal ko di wéral ko, di ñaanal murit yëpp njabootam gii, yàlla sama borom yàggal leen fi, di ñaanal taalib yi, yàlla sama borom kàttanal leen bay luy bëgg sëriñ bi yàlla nañ ko am nañ ko bëggee, di ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ñoom ñëpp rek li seen bëgg, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah.